Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk jullit yi, ñu ngi leen di ziar, leen nuyu kenn ku nekk si turam ak santam, di leen ziar lu bëri bëri, di leen ñaanal kooru jàmm, di ñaan Yàlla jàngoro bi nga xam te ne ñu ngi ci réew mi, yal na ko Yàlla saafara, saafara ko mboolem jullit si daraja Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Tey rek dañ leen indiloon benn secret, bëggoon leen ko baaxee, di ñaan Yàlla rek, Yàlla di ñaan Yàlla mu defal ñu si réew mi jàmm, defal ko mboolem jullit. Secret bi nag secret xaalis la. Képp ku koy jëfandikoo si kàttanu Yàlla ak mbaaxam, Yàlla dina la wërsëgal xaalis, dina la yomb lool. Doo sax da ngay dem ba mujj da ngay naan déedéet, lii xanaa mënta nekk. Waaw, da ngay def falaxi ak naasi, falaxi ak naasi 70 suba ak ngoon, boo koy def si kàttanu Yàlla ak mbaaxam, di nga gis lu la yéem, di nga gis xaalis côté gu nekk la lay dikkale si kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Yal na Yàlla defal topp ak dégg. Waaw, yal na Yàlla dolli sutura, defal ko mboolem jullit. Ñu ñaan nag seen bi nii dañ ko tijji bees, ngeen abonné rek, bu ko defee si kàttanu Yàlla am na feneen fu nu jëm ak yéen fu gën a yéeme fii. Ñu ñaan Yàlla, yal na Yàlla def si réew mi jàmm, defal ko mboolem jullit ci daraja Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.